Haji Mbàkke, Oustaz Alioune, lu ci tege?
Barakallahu oustaz, jërëjëfal la bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Sant la bu ñu mosaan toll fii, sant la suñu bokk sponsor yi. Wax dëgg Yàlla, tàmbalee ko fi nga daan tàmbalee. Aliou Lo, Lo bu Maam Jaara. Xam nga ren nag oustaz, comme yàgg nga woote ci sponsor yi, yaakaar naa ni gars yi wuy si nañu nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, moom kay fi moom macha Allah, tey fi ne ba matul.
Waaw.
Mooy fin ngeen di bàyyi.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom vraiment mbégte rek lañ ci am.
Xorom na ci. Dégg naa sokola naan ñu fu ngeen jëlee seen affaire yi.
Sokola boo dàq sokola.
Sokola dàq sokola.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Lu am solo la.
Lu am solo la. Yaa du ko defee ñu ñaanal leen ci. Yal na Yàlla yokk seen chiffre d'affaires.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na waxtu yi déwén bu ba ñu fi fekkaat, ñun ñëpp ñu yokk ba yëg ko.
Amiin, amiin.
Ñun tam ñu bokk ci yokku gi.
Amiin.
Usines yi ubbi, yi tëjoon yëpp ubbeeku.
Amiin.
Yàlla mën na ko.
Fii am nañ fi nag genn gan, Serigne Diagne.
Waaw.
Bu Dakar Actu.
Ah, Cheikh Bamba Diagne.
mi ngi nii toog, waaw. Cheikh Bamba Diagne.
Waaw kay.
Cheikh Bamba Diagne.
Mi ngi nii toog, Sunu gan la.
Waaw.
Xam naa peut-être day xaar gaa ñi ñëw.
Ndeysaan.
Ñu càkk-càkkal bala ñoo jeexal. Ñu ngi koy dalal bu baax a baax.
Macha Allah, marhaban.
Soyez bienvenue.
Merci beaucoup Cheikh Bamba Diagne, macha Allah, ñu ngi koy béggee bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Kon sëñ Mbacke ni man ñu ngi ko ñaanee rek. Xam naa gars yi comme day jafee lim. Ndax comme ñoom ñëpp dañoo ñëw léegi.
Dëgg la.
Waaye ñi ñuy tudd rek ñoo yóbbaale ñi ñuy tudd.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Waaye tuddaaleel waa Fari Industrie. Lu mu xat-xat rek bokkal ma leen.
Waaw, waa Paris ba non, ñoom ñëpp la ñuy sant ndax.
Waaw, non, dañuy sant ñëpp globalement.
Waaw.
Mais moom ñu tudd ko.
Waaw, déedéet, moom kay dama ne la xam ne ñoom ñëpp dañu ngi ci biir, ñoom ñëpp dañu ngi ci biir.
Donc defati de.
Madame Mbodj, maa ngi koy, madame Mbodj, maa ngi lay siyaare.
Borom miskin bi.
Borom miskin ba dee madame Mbodj sax moom am na fi fu mu jaaroon na fi.
Waaw.
Ca jasneer ya.
Waaw.
Non, ñoom yéex nañoo ñëw ci biscuit de.
Ah, yéex nañu. Ah, seen miskin bi am na nu mu mel.
Léegi la.
Ak am solo.
Ndaw ko ndaay may déglu na kon ma wax la biscuit bi. Waaw, ma wax la jikkoom. Mais comme ndaw ko ndaay ñu ngi ñuy déglu.
Xam naa beneen yoon daañu def tem ci noonu la ñuy ni ñuy yéeyee biscuit.
De ñoom seen miskit daanaka fi mu ne jërul yéey.
Déedéet.
Daa mel ne moom yéeyu na de.
Sëñ Mbàkke.
Boo tegee mu seey.
Nan ko bàyyi noonu. Nan ko bàyyi noonu. Waaye daal biscuit moom xaw ma lu ñu tudde mos dolli, waaye moom moomu genre yooyu la.
Ndeysaan. Seet non, ñoom nag dañoo aay quoi. Xam naa lépp lu jëm ci jéem mboojeen yi, xaw ma ñan ñoo leen di simmi.
Ndeysaan. Waaw, moom day xam nga sax madame Mbodj moom si la la sant gaa. Mais da koy defal mbayeen yi ak sàlleen yi la ko defal.
Yow kay Déedéet, déedéet.
Yéen lay wutalub xëdd rek.
Déet, moom kay madame Mbodj day xamoon naa ne si la rek la mën a sant.
Macha Allah.
Madame Mbodj, kon nag yëf yaa ngoog. Macha Allah.
Ak waa Madar, waa Seen karo kër Xaadim.
Madar. Waa seen karo kër Xaadim.
Ñoom ñoo fi nekkoon démb laataa gaa yi di ñëw.
Waaw, bravo, ndeysaan, ñoom la.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi leen sant bu baax a baax, ñoom itam jàpp ju taa bàyyi goro ko man. Ñëpp ñu sant leen, gërëm leen. Am nañu sponsor yu bees nag ci biir émission yi.
Waaw, waaw.
Yoo xamante ne ñoom itam gëm nañ ni Sud FM moom vraiment bunt la pour mën a jaay sa marchandise.
Léppay baax incha Allah.
Barakallah fiikum.
Yokk barka.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Sa taalib bi bale tamit sa muy madame Ndour.
Waaw.
Waaw, madame Ndour.
Yaayu bébé.
Yaayu bébé mi ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar.
Ñoo ngi koy Fay nuyoo.
Ñu ngi koy fay.
Barakallah.
Ñu ngi koy fay.
Alhamdulilah.
Macha Allah. Ayca.
Waaw, gaa yi daan jaar ci buum gi itam daa woon nañ leen clé.
Jaajëfal leen.
Waaw, jaajëfal leen.
Jaajëfal leen.
Ndax buum gi yombul.
Dëgg la.
Waaw, buum gi yombul.
Sàllaaw.
Yal na Yàlla def ko seen téere jëf ñoom ñëpp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Babacar jox moom boo ko déggul rek buum gi kii na.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Sunu xarit boobu Babacar del dugg nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, est-ce que
Ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Kon bismillah. Defe naa mën nañoo tàmbali laaj yi, imaal yi.
Waaw, ñu tàmbali laaj incha Allah. Ma génne sama kii bi.
Sa laaj fi nga ko bind.
Waaw, loolu dafa Waaw, moom léeg-léeg moom damay xaw a planqué, waaye Yàlla baax na.
Daa bëggub denc de moom. Waaw, daa mel ne waaye du cinéma de pourtant.
Déedéet, lii kay moom xam naa kii yee bari rek.
Bagage yi ci biir.
Bagage yi ci biir a bari ba nga xam ni.
Da ko bàyyi ba mu gëmm.
Waaw, mu nga waaw, boo gómmee ba boo koy woo rek. Mu daal di ñëw incha Allah.
Incha Allah, ayca.
Aywa, léegi nag oustaz, laajam bi ma nga fële ca suuratu Nisaa yi, moom docteur Alioune Gadiaga, fii sunu borom subhaanahu wa taala di wax maanaam aaya 119. Bismillahi rahmaani rahim. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum wala ubattikannahunna azaanal an'aami wala amuranna fal yuxayyiranna xalqa Allah wa man yattaqi sheytaan waliyan min dunillahi faqad xasira xusraana mubin.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Dafa am ku ñu wax Cheytaan marid. Cheytaan marid nee na sunu borom daf ne pénc mi daf ci am ñoo xam ne dañ koy bokkaale. Nee na pénc mi daa am ñoo xam ne dañ koy bokkaale, joxuñu ko cëram.
Ndeysaan. Ci
Mu ne nag képp ko bokkaale Yàlla, faqad dalla dalalan baida.
Allahu akbar.
Dalalan baida. Dalalan baida moo ko doon misaalal Oustaz Alioune. Mooy nga jóge woon fii jëm cil ma xambaakol, jaawale péage bi, jël bu Mbuur.
Waaw, xam nga da ngaa war a dem Thiès ba Khombole nga wàcc, wala nga wàcc Thiès noonu jaar Tiwaawan dem.
Très bien. Léegi nag moom mu dem jël bu Mbuur bi.
Wuti Mbuur.
Uti Mbuur.
Fatick nga jëm de.
Waaw, ba nga demee ba Mbuur nag ne fii fan la, ñu ne Mbuur, nga ne ah, ma jëm ci ma xambaakol, sa essence jeex. Dalaa la mbaa daa ngoog. Xaw ma kañ ngay dem cël ma xambaakol, waaye da nga ca sonn coono boo xam ne doo ko nettali kenn.
Allahu akbar. Dalal mbaay. Allahu akbar.
Sànku la de.
Léegi nag sunu borom ne li ko yóbbee nit ñi mooy jaamu inaathan, jaamu lu jigéene, jaamu la démocratie, jaamu la liberté.
Dégg nga baat yooyu kon dafa jigéene.
Waaw.
Dañ koo jigéenal.
Jaamu la légalité, jaamu la fraternité.
Ci alxuraan.
In ci alxuraan, waaw góor. In yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytaana marida. Te la leen yóbbe loolu mooy seytaane mu féttéerlu moomu. Léegi nag mu tàmbali mu ne laanahu llahu, yàlla na torox seytaane. Yàlla daf ko rëbb, waxaala rëbb nga ma.
Moom seytaane mooy.
Waaw, mu xëcc kabam, sëñ Mbàkke.
Déggal, déggal.
Taal yi ñuy taal nii, xëcc ko ñaari yoon.
Déggal rek.
Daat ne la attaqisanna min ibadik nasiban mafruda, neel benn.
Benn.
Wala udilannahum.
Ñaar.
Wala umanniyannahum.
Ñett.
Ci
Wala amurannahum.
Ñeent.
Fala yubattikunna aathanal an'am.
Juróom.
Wala amurannahum.
Juróom benn.
Fala yuxayyirunna xalqallah.
Juróom ñaar.
Teg leen seen baaram foofu ba ma del si.
Allahu akbar.
Nga door koy kii.
Door koy kii.
Faram fàcce ko.
Ah, tiit ngeen de.
Tiit nañu kay. Ñu ngi woon ci Iblis ba Oustaz am na fit trop te ñeme na borom bi. Dama xam ne lu ko Yàlla xamal, waaye dafa mel ni ñeme na ko lool ba défier ko.
Waaw, xam nga Yàlla du bëreeg mbii fañ.
Waaw.
Su ko daanee du am succès, du am mérite. Am na ci làmb ji mbër yoo xam ne man ñu soxlawuma leen.
Soxla woo leen.
Ak su ma leen daanee du.
Ci làmb ji.
Waaw, su ma doon soxla fi ne Tyson lay soxla ak Bombardier. Waaw, su ma daanee Tyson ñu xam ne daan naa mbër. Am na mbër yoo xam ne su ma leen daanee ñoo xam ne.
Ndeysaan.
Léegi tey seen daal lim sant ndaw, Bombardier sant Dia, moo tax nga bëgg leen a taamu. Waaye oustaz, Bombar loxo bi diis na de. Tey seen sax fi mu ne moom day noppalu waaye.
Ko daa ñëw ay ñoom booy Modou Lo ñii daal taxuñu laa jóg.
Buntu foire kay.
Ah.
Damaa jaar buntu foire.
Waaw.
Tyson dawal ba tolloog man.
Waaw.
Ne ma nii mbagg mi.
Nga ne ko lan? Nga ne ko demal wala danga koo joxoñ stade bi?
Damaa tal sama loxo ne ko nii man tam.
Waaw.
Waaw, ne ko buñ dayee nga xam.
Mu tëdd ca direction ba.
Baarakallah.
Masha Allah.
Looloo tax muy wax seytaan ni muy waxee ak moom. Yàlla jaral na ko mu yafal mbër ba mu nekku mbër comme nam defoon Firawna. Su ko dóoree ñoo xam ne dóor na ponkal.
Est-ce que baarakallah.
Loolu moo tax Iblis nga dégg ñu koy waxal yooyu.
Waaw, di ñàng-ñànglu.
Lay ndeysaan.
Baarakallah, jërëjëf, jërëjëf, jaajëfal bu baax a baax sëñ Mbàkke. Ko koy topp mooy Alxaaji Ibrahima Faye, suñu mbokk mooy ca Allemagne.
Moo ci topp, ñu ngi koy jaajëfal. Nee na turandoo la bëgg nga wax ko oustaz. Turandoo moom mooy lan, taxawaayu turandoo?
Waaw, tur de sëñ Mbàkke daa am lu am solo lool. Moom tur mooy nit ki dafay jël nit tudde ko ko. Ginnaaw alxuraan dafa waxoon ci wàllu tur ne bi sa lismul fusuq ba'dal iman.
Waaw kay.
Ci lañ xamee ni nit ki soo ko tuddee dara, tur daa am solo.
Dëgg la.
Dafa am jenn waa ju bañoo Abubakar ak Omar.
Ndeysaan.
Wut ñaari mbaamam tuddee leen ko.
Ci.
Mel na mbaam Omar, mel na mbaam Abubakar.
Def na lu rëy.
Mu ñëw di leen may ngooñ, mel na mbaam wéq ko loxo ba damm.
Bañ ko waxee yonent bi mu ne Omar a ko wéq.
Laa ilaaha illallaah.
Allahu akbar.
Mbaam yam tuddee Omar moomaa ko wéq.
Allahu akbar.
Ñu def enquête ba ne effectivement moo ko wéq, mu ne mu ngoog.
Tur da jël jikko turandoo.
Kon tur lu am solo la suñu Mbàkke. Fii nag suñ penc mi bëgguñu suñ tur yi.
Bëgguñu ko.
Tur yi daara bëgguñ ci benn.
Cey.
Dañ koy walbati tudde neneen tur yi.
Cey ñun.
Boo tuddee nee ñu walbati ko, nga tudd nee ñu walbati ko, ba la Yàlla xam doy na. Fa shukran ci laajam ba am solo boobu.
Masha Allah, masha Allah. Jërëjëf. Beneen bi mu ci teg nee na jigéen a ngi ni joo xam ne daa woor waaye dem ca docteur ba ka koy wisit. Te kooka day góor. Te maanaam wisitu jigéen ju tollu diggante ya fay xew. Nee na daal loolu la bëggoon nga waxtaanal ko ci ndax loola day yàqu koor wala déet.
Waaw, xam naa sunu réew yi moytu woon loolu mooy li gën. Waaye am fi gynécologue bu jigéen daanaka la kenn mënta am. Ndax njàng mu yàgg maak benke ñenke yàgg ya ci aju. Mosoon naa ko posé benn question ca conseil économique. Waaw. Waaw, waaw. Mu ne ministre ba lu tax loolu du am. Lu mel nii la ma tontu woon. Bu nu sañoon de jigéen, gynécologue bu jigéen lay am. Waaye su nii muy demee nii neexunu, léegi lii nag moo ko waral. Léegi nag loolu dañ caa war a jóge.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag jëmmi nag da koo seet. Bu fekkee jote amut, bànneex amut, koor ga yàqu.
Maanaam bu yemee ci ab seet dong.
Bu yemee ci ab seet dong. Waaye bu amee yëg-yëg nag ak bànneex ak yu demee ni yooyu, loolu nag mën naa dem yàq koor, moo tax ñu sib ko ci koor.
Cey.
Waaw.
Kon gis awra taxul yàqul koor.
Déedéet. Bu dara xewul.
Bu dara
Incha Allah.
Bu ànd ak yëg-yëg daal ci la koy yàq.
Ok, jërëjëf ci laaj ba am solo.
Ndeysaan, macha Allah. Daa mel ne loolu mooy ab laajam Imaam Ali. Ki ci topp mooy?
Waaw, Ibrahima Faye de.
Waaw, Ibrahima Faye noppi na. Xalilulaay kan moo ci topp?
D'accord. Bu ko doon laaj kuy sëñ Sam Mbaye.
Ah waaw, kon de moom la Ibrahima Faye moo nekkoon ñetteelu laajam. Nee na bëggoon na nga wax ko tuuti ci sëñ Sam Mbaye.
Waaw, alhamdulilah. Sëñ Sam day moom produit daara yu Kokki la. Bokkoon ca dong yi fa njëkk a jaar ci ni ma ko déggee. Jàng ba ne ar xam yu bari, ñu joxoon ko franco arabe mii mu jiite woon ko. Mu nekkoon conférencier boo xam ne bii fu ne tàntal nañ ko fa.
Ndeysaan.
Ba mu génn réew mi dem bitim réew. Waaw, nun nag sunu xarit la woon bi ñuy nekk Louga, ndax sunu kër yi am mbedd dafa doxoon wala boulevard.
Ndeysaan.
Saa bu ñëwaan lu mat juróomi yoon, lu gàtt-gàtt ñett yi moom dana nu yëglu, woonu nu dem toog ak moom.
Ndeysaan.
Ku woyof la woon, ku xam la woon, ku xàmmee la woon, waaye ku mënoon a jàngal la woon, rawatina nag tarbiya ruuxiya wala tazkiya wala tasawuf. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Macha Allah, Imaam Ali, ñu jaajëfal bu baax a baax Ibrahima Faye, suñu auditeur boobu di wootee ca Allemagne.
Defe naa dese noonu nag surtout moom taxana.
Surtout moom taxana mooy laaju xalilukat bi.
Mooy laaju xalil, ah. Waaw, kon xalil moo topp.
Waaw, xalil topp wala jotoo woon a bind.
Waaw, kon jot moom bind xalil.
Ayca, kon
waaw, Oustaz Xalilu Kan moom tam sunu mbokk mu baax moomu nekk fële ca Paris. Nga xam ne moom donc ku baax la, léeg-léeg mu yónnee ñooy téere yu am solo.
Macha
Allah. Waaw, loolu soññ la ci yër. Macha Allah, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Amiin.
Moom day nee na day laaj surtout moom taxana ay 7. Doole fi suñu borom subhanahu wa taala di wax ne bismillahi rahmaani rahim, laqad kaana lakum fihim uswatun xasana liman kaana yarju llah wal yawmal axir wa man yatabaddal qawl wa man yatabaddal wa man yatawalla wa man yatawalla fa inna allaha huwal ganiyul hamid.
wa man yatawalla Jërëjëf ci laaj bi am solo bi. Bu fekkee riwaaya Warsh nga yor. Laqad kaana lakum fihim uswa hasana. Fihim jooju nag daa am ñu muy dellu ci ñoom. Mooy Ibrahima ak ña mel ni ñoom. Sunu borom ne royukaay yaag noonu. Ndax ñoom dañu ne woon rabbana laa taj'alna fitnatan lillazina kafaru waghfir lana rabbana. Ca lastaghfiranna ja. Moo tax bi mu ñëwee mu ne royukaay ngoog, idola ngoog. Waaw, tak samp leen ko seen kanam ci di ko roy. Liman kaana yarjullaha, ku yaakaar a dajeeg Yàlla ëllëg, wal yawmal aaxir, te bëgg ëllëgam jag. Wa man yatawalla, ku leen royut xanaa wan leen ginnaaw defe feneen. Fa inna Allaaha huwal ghani.
Waaw, waaw.
Yàlla mën na laa gedd te du ko wàññi dara. Alhamid mooy ki sant.
Ba du xëy di lebi kenn leen.
Barakallah.
Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Alhamdulilah, macha Allah, ci tontu yu am solo yi. Mbacke, madame Diallo moo ci topp.
Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax soxna madame Diallo, tubarkàlla, te di ko baalu àq baax na ci tooñ yi. Nee na oustaz, ci wàllu koor gi, ñi nga xam ne dañoo am tawat bay jëfandikoo lu mel ne pompe, ndax am na ci muy laaj ba xam pompe yooyu ñu jëfandikoo ci koor gi ndax day yàqu koor wala déet.
Jërëjëf. Am na ci pompe yoo xam ne liquide lu bu légère lay yor, boo xam ne bi daanaka ngelaw la.
Waaw.
Boobu yàqul koor. Bu dee liquide bu diis nag ba nga xam ne daanaka ndox la, boobu nag day yàq koor.
Bu dee da ngay sentir ndox ci put gi.
Waaw.
Day yàq koor.
Ndax waaw, ñaari façon rek lan bi day am liquide bu légère.
Waaw.
Boo xam ne bi presque ngelaw la. Léeg-léeg ñi asma gi ñoom lañ yor. Am ci boo xam ne bi nag daa xaw a fort moom. Légèreul, daanaka ndox la. Boobu nag Day yàq koor.
day yàq koor. Macha Allah.
Wa shukran.
Xanaa boobu kon mën naa yóbbaale ñàkk yi de, ñàkk yi corona yi itam indaale na laaj yu bare bare ci penc mi. Ndax ku woor mën na koo ñàkku?
Waaw, ñun de lan ca jàngoon te téeguñ ca ba léegi mooy ku woor mën naa ñàkku, ñàkku yàqul koor.
Ñàkku yàqut koor.
Waaw. Tuufu yàqul koor. Loolu lañ ci jàngoon. Da ciy gëstu nag naan day jàll ci put ga, da cee saf ak ñoom seen yooyu. Borom xam-xame ne woon, ah, ginnaaw jaarut ci fi ñu aadaa jaarlew ñam. Fi ñu aada woo jaarlew ñam, comme jaaru fa, boo ko ci li yàq koor.
Barakallah.
Waaw, nañ ci gën a gëstu nag, dem ci téere yu mag yi nga xam ne ña ngay wax ci koor, rawatina al fiqhul muasara yooyu.
Macha Allah.
Wa shukran.
Madame Diallo noppi na, Imaam Ali, seneen soxna si nëbbulu woon aw turam moo ci topp.
Jërëjëf madame Diallo, jaajëfal ko. Soxna si moom nee na dafa ñaan ñu teel ko tir wi. May nañ ko ko. Mais laaj bi mu indi, oustaz, mu ni moom daal borom këram daf koy fase, fase na ko sax plusieurs fois. Mais saa bu fasee rek ñu négocier ko ba bii yoon nag dañ ko ne boo ko fasee te dootoo ko mën jël. Mais nee na moom bi mu koy fase nag moom dong, ñoom ñaar dong la. Mu ne ko ndax li nga wax dëgg la ci yow? Mu ne ko dëgg la ci man. Nee na fi ne mi ngi ñëwaat di yooraat di ñëw pour kiyaat.
Jërëjëf. Borom bi day tabaaraka wa taala xam na ne fase mu njëkk moom, léeg-léeg ñaar ñu séq sëy bi am ko doylut. Léeg-léeg ñoom ñaar ñëpp doyluñ.
Ndeysaan.
Mu mayoon leen ñu fasente. Bu ñu defaroowaatee mën a jàll. Mu mayaat leen ñu fasente. Bu ñu defaroo mën a jàll. Troisième bi nag mu ne leen mayootuma leen. Ak talaaxu, fase muñ mën a defar, marrataani, ñaar laa ci xam. Kon nag plusieurs fois ji mu ëpp na.
Waaw, plusieurs moom c'est trop.
Wax dëgg Yàlla.
C'est trop. Bu fasee ngeen juboo, mu fasewaat ngeen juboo, troisième bi jarul jub, mënee su koo jubóole. Ku jigéen ki mooy wuti jëkkër. Bu ci tasee, bu ñibbisee, bu leen neexee takkaat. Mu jeex tàkk. At talaaxu, fase muñ mën a defar, marrataani, ñaar la.
Ñaar la.
Kon nag comme fase na ko, fasewaat ko, mu ñett, loolu rek lay tekki.
Kon fi mu ne waa ji amatul jabar.
Amatul jabar. Mu des nag fase mi ndax am nay seede, amuti seede. Fase mu am seede moo gën a rafet. Mooy sunna. Waaye ñàkk seede ma teewul mu tàbbi.
Bu dee ñoom ñaar kese la it fase mi tàbbi na.
Ñoom ñaar kese it fase ma tàbbi na. Sëñ Mbàkke, gis nga théâtre yi ñu def nii.
Waaw.
Mamadou Biteye bu bokkoon ci théâtre bi.
Waaw.
Ànd ceeg soxnaam.
Waaw.
Fase ko ci théâtre bi.
Waaw.
Fase ma tàbbi na.
Même bu fekkee dañ naan scénario bi moom la Ibou Guèye bind ne ko na nga ko ci fase.
Waaw, na nga ko ci fase.
Bu ko fasee.
Bu ko ci fase rek fase ma tàbbi na.
Yi fi yombul de.
Déedéet.
Même bu ko ci yéenewut nga xam ne.
Waaw, bu ko ci yéenewut, mais fase na ko.
Maanaam daal wax sa jabar day tudd aw fas sax moo.
Waa ji alayhi salaatu salaam, waaw góor.
Waaw.
Alayhi salaatu salaam nee na fase moom.
Waaw.
Dëgg ga dëgg la, kaf ga kaf ga dëgg la.
Moom nag nee na sox borom këram bi daa bari lu mu koy def daal, daa mel ne loolu daa am ñoo xam bu ñu meree baat yooyu daa bokk ci ñuy jëfandikoo.
Moom daal comme àgg na ci ñett moom.
Waaw.
Nan taxaw.
Mais oustaz,
ko paaram yoo xam ne loo wér.
Ndeysaan.
Góor gu mel ne kii itam amoo ay kàddu yoo ko mën a yedde.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu dem la ci da nga ne fase na te doyaloo.
Góor ñëpp rek.
Daa juum. Yedd yërëma ko.
Gis nga Oustaz Mbàkke.
Yedde fa.
Koo munta muñal.
Waaw.
Koo munta muñ, da nga koy muñal.
Dëgg la. Oh.
Koo munta muñ, Da nga koy muñal.
da nga koy muñal.
Jigéen amul doole nag.
Wallaay.
Jigéen fenêtre la boobu ci la Yàllay xamee nun nooy ñan. Danaay wax ne al mar'atoog al mir'atu niroo nañuy araf.
Lool sax.
Dëgg la de.
Al mar'atu ak al mir'atu Niroo nañu araf lool.
niroo nañu araf. Dëgg la.
Kii jigéen la, bii seetu la.
Waaw.
Dëgg la. En tout cas fase de moom lu soof la loolu, xam naa ne ku ko mënoon daal da nga koy fexee dégg rek teggi ko bañ koo def.
Parce que nit, jigéen mën naa ñëw poñe la ba ne la fase ma.
Waaw.
Te gëmu ci dara. Ndax waa ji, jabar ji da koo toggal ndogu lu neex rek.
Mu ne ko tey loo ma ñaan ma may la ko. Ani yaay yaa wax lii.
Barke Rasulullah.
Mu defe ne oto la ko ñaan wala kër, mu ne ko fase.
Da ko doon natt moom it.
Mu ne ko looy wax ni? Mu ne ko comme nee nga lu ma la ñaan may la ko, fase ma.
Waa ji dem jikkoom da koy dab.
Amul jikko, may naa rek.
Loolu mooy li nga bëgg? Mu ne waaw. Mu ne ko fase naa la.
Waaw, jëlal.
Mu ne kekk.
Déggal Oustaz Mbaye bi ngi mel ne moom la moom mer ci ba naan jëlal jëlal.
Déet, ma kay meruma ci.
Loolu itam xam naa mën naa bàyyi.
Meruma ci.
Mën na koo wax ne ko ah bi ma naan la kat loo ma ñaan ma may la ko, ay fase yooyu taxut nag. Yow it kaay ñu waxtaan, xam ne soxna si da ko doon natt rek di xool tolluwaayam.
Lii nag la góor di def, mais nag moo yombut.
Waaw, loolu mooy yoon.
Loolu def nag.
Da nga ko naan Waaw, da nga ko naan déet ba may wax ay fase yi lan. Yow kay doo ko ñuy fase, kaay ñu waxtaan. Waaw kay, waaye
Waaw, bu joŋee woon day jaay génn taxaw yi na le.
Waaw kay, waaye
Waaye jom moom bu mu la ci fekk nag.
Moo tax natt yooyu ñoom ñoo ne ci moom. Léeg-léeg ñu laaj la loo xam ne gëmuñ ci dara. Boo ko jox ñuy xam.
Ndeysaan.
Nday wax nga dëgg. Ñii ñooy sunu nattu.
Ndeysaan. Ba shukran.
Waaw.
Shukran, baarakallah fiikum Oustaz. Kon nag Mbacke, madame Diallo ngi noonu ak kii lépp tur wi. Cheikh Tidiane Diatta moo ci topp.
Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax Jaata Seex. Nee na oustaz, koor gu ñu nangu la bëgg nga wax ko ak payam lan la.
Koor gu ñu nangu de ak payam mooy benn bis boo woor bu ne bu ñu la ko nangulee, def nag kàmb si digganteeg sawara gu toll ni asmaan ak suuf.
Allahu akbar.
Man saama yawman fi sabilillahi imaanan wa ihtisaaban jaala llaahu baynahu wa bayna annaari xijaaban, wala bokk nam ko waxe. Genn kàmb gu rëy, xandaxan.
Xandaxan.
Genn kàmb gu rëy, kàmb ga waxuma la fii ak cil ma xam mbaakol, waaye fii ak asamaan lay toll.
Wallaahi.
Boo waree ñaar am ci ñaar, boo waree ñett am ci ñett.
Dëgg la.
Yàlla nu Yàlla nangul, nangul leen.
Amin yaa rabbal alamin.
Wa shukran.
Looloy laaju Cheikh Tidiane Diatta, ñu jaajëfal ko. Moustapha Mbaye 313 Baye Fallou Macky Sall moo ci topp.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diatta, Baye Fallou Macky Sall ba woon moom moo ci topp.
Nee na woon ni daa wàññi tur rek.
Nee na woon ni Kon nag baax na. Moustapha Mbaye, kii, imam Oustaz. Mi ngi laaj, nee na góor gu jeng ci ay soxnaam, luy payam ak luy àtteem?
Jërëjëf. Sunu borom de ba muy tënkal góor sart yi tax mu takk ñaari jabar, ñetti, ñeent. Fa in xiftum allaa ta'dilu la waxoon. Bu ngeen ragalee ne bu ngeen takkee lu ëpp benn du ngeen yemale, yem leen ci benn, moo leen jig.
Tey.
Alayhi salaatu salaam wax ne ku takk, ku am ñaari jabar, jeng jëm ca ba ca des, bu yemal xaamee genn wàll ngay dekkaale.
Ci
Sa genn wàll ga day jeng, day paralysé wala mu AVC wala ñoom seen yooyu. Waaw.
Nit ñëpp doo ngay megeñ megeñ.
Moom kay koo seen yomal xaam suñu saalim muy meg-megi, xamal ne ñaar la yorante yëmale
Ay nun fu nu jëm. Baarakallah fiikum.
Wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbàkke. Ah, yéeme na de.
En tout cas jéng gi de ci nar a métti lool.
Gëdd gi. Jërëjëf Cheikh, ok, Cheikh naa si la mooy topp Mbàkke.
Waaw, Cheikh naa Sylla.
Cheikh naa si la.
Jéng jéng xorom la de ah.
Loolu mënu ko weesu.
Mais Oustaz, moo ñàkk jeng moom, est-ce que yomb na?
Déet, yomb na ci li ci biti. Yombul ci nopp. Ci nopp la Yàlla ne kenn mënu ko.
Waaw, mataleeg nopp ah.
Waaw, kenn
Waaye booy séddale daal moom.
Waaye booy séddale nag, da nga andi tàndarma, joxal ku ne kilo.
waaw, wax
Xotti daa jot ci julli gi, joxal ku ne 100 000, nangam nangam, su fekkee am nga ko. Loolu mooy yemale gi.
Loolu yemale.
Amaa nopp gi nag, sunu borom nee na walan tastatiu an taadilu bayna nisa walaw xarastum. Séddale gi yem, séddale ak nopp ma mun leen ko. Bàyyi leen ko man. Su ko falaa tamiilu kullal mayl.
Masha Allah. Am na solo oustaz, jërëjëf. Daa mel ne sëñ Seexuna Sylla, aaya lan la laajoon oustaz Mbaye? Aaya 80.
Aaya Shu'ara.
Shu'ara.
Aaya 80 ci surat Shu'ara. Xam naa du sori.
Yawma laa yanfa'u maalun.
Walladi huwa yut'imuni.
Wala si huwa yut'imu. Ah waaw, ma nga woon ci ay maritoog yooyu de.
Waaw.
Waaw, loolu de déggoon naa ko ci moom oustaz.
Waaw.
Kon ci surat Shu'ara aaya 80, ma nga tàmbulee ca kaw kon: alladi xalaqani fa huwa yahdini.
Mu ngoog.
Walladi huwa yut'imuni wa yasqini. Wa ida maridtu fa huwa yashfini. Walladi yumiituni thumma yuhyini. Walladi at'amu an yaxfira li xati'ati yawma ddin.
Waaw. Benn déclaration la bu yonent bu Yàlla ne moom musta bokkaale déclaré, muy Ibrahima alayhi salaam.
Nga xam ne moom la sunu borom ne wattaxasa Llaahu Ibrahima xalila. Moom la sunu borom ne wa maa kaana minal mushrikiina. Moom nag moo doon def déclaration ci pénc ma. Ay mbokkam, ay najaayam, ay bàjjanam, Namruus, ñépp. Mu ne li ngeen di jaamu te du Yàlla, ànd kook seen baay yi, fa innahum aduwwun li.
Cey.
Ñépp laa déclaré guerre. Illa rabbal alamin. Borom bindee fi rek laa jàpp may groupe. Loolu la wax ci pénc ma. Commencé nag di ko teqantal nag. Li tax mu jàpp rabbul alamina mooy allasi xalaqani.
Allahu akbar.
Waaw. Li tax mu jàpp rabbul alamina mooy allasi xalaqani.
Ndeysaan.
Tey.
Ndeysaan.
Allahu akbar. Comme moo ma bind.
Allahu akbar.
Dana am ci moom, ci man sañ-sañ boo xam ne ku dul moom du ko ci am. Nda wax ju rëy. Muy benn. Fa huwa yahdiin. Moo ma teg ci yoon.
Ndeysaan.
Moo ma bind. Moo ñe ma teg ma ci yoon.
Ndeysaan.
Hidaaya gi ne ci moom ba tax mu xàmmee. Mu ne loolu moo ko def ci man. Ñaar. Wala si huwa yutimuni. Lu ma lekk mooma.
Est-ce que
Yutimuni. Lu ma lekk mooma.
Tey.
Ndax anna sababna al maa sabba, thumma shaqaqna al arda shaqa, fa ambatna fiha habba. Ba mu jeex.
Wallaay. Wallaay.
Lu ma lekk mooma.
Allahu akbar.
Tey.
Xanaa ñett.
Ñett.
Wa yasqiin, lu ma naan mooma.
Allahu akbar.
Tey.
Lu ma naan mooma. Afara'aytumul maa allasi tasrabuun.
Wallaay.
A antum anzaltumuhu minal muzni
am
nahnu munziluun.
Ndeysaan.
Wallaay mooma.
Mu ne su ko neexoon muy xatte kenn du ko naan.
Billaahi.
Tey.
Ñeent de.
Ñeent, oustaz.
Wa ida maritu, su ma feebaree. Su ma feebaree. Waxul su ma Yàlla defee ma feebar.
Waaw, waxin.
Ndax yutimu nii ak yasqiin bokkut ak maritu.
Ay teggin.
Feebar bi Yàlla teguma ko, maa ko teg sama bopp.
Waaw, ay teggin la bëgg a jëfandikoo.
Ay teggin la bëgg a jëfandikoo foofu.
Allahu akbar.
Te it jàppale ci ministre bi yor wàllu santé.
Waaw.
Dégg nga.
Waxut wa ida amradani.
Jeex na.
Waaye mu ne wa ida maritu.
Wa isa maritu fa huwa yashfiin, moo may faj. Su ma feebaree, moo may faj. Ndekete paj maa ngi ci Yàlla. Sabab yaa ngi ci nit ñi.
Dëgg la, dëgg la. Tey.
Wala si yu miitu nii, moo may rey.
Allahu akbar.
Adduna si, bu dund gi jeexee, wërsëg bi jeex, lépp jeex, moo ma fi jëlee.
Waaw. Oustaz nag, ñun ci wàllu dee gi fi mu ne léeg-léeg yaa ngi dégg kilifa yi wuy ji àdduna, yi génn àdduna, maanaam chronique bu ne ñu di ko ci def.
Waaw,
nga xam ne léeg-léeg sax ñu jiiñ ko ba jiiñ ko leneen lu dul Yàlla wala keneen ku dul Yàlla.
Ëpp naa def. Yàlla Yumitu nii.
mooy rey. Doxal.
Moo tax mu tudd, mu bokk na ci turam yi, Muhyil Mumiitu.
Aw.
Waaw.
Mooy dundal, mooy rey.
Nit ñi nag dañoo ragal mumiitu googu. Moo tax dëgg da bëriwuma déglu Abdul Mumiit.
Yombul de.
Abdul Aziz gis naa ko.
Waaw.
Abdurahman.
Waaw.
Abdul Xafuur.
Waaw.
Abdul Quddus. Waaye Abdul Mumiit.
Jaamu aji rey ji. Ah déet, boobu daa ëpp.
Waaw, rey ñaar kay moom bëriwul turandoo, rey ak xiif.
Fii rek nag la dugal summa.
Waaw.
Summa mooy bu tëralu ba tëraayu bàmmeel jeexee, yuhyiin, moo may dekkal.
Diggante rey gi ak dekkal gi.
Summa.
Summa am na, dana am temps.
Dana am temps. Mooy tër gi nit ki tëdd ci bàmmeel.
Est-ce que Est-ce que
bu jeexee. Moo tax wa huwa llazi atma'u an yaxfira li xati'ati
yawma ddin. Masha Allah.
Waaw, moom laa xemmem bu ëllëgee njuumte yi ma def yépp mu suturaal ma ca. Daan ne ko nag rabbi hab li hukman wa alxiqni bis saalihin.
Cey.
Mu ne Yàlla may mam xel te boole ma ca ñu baax ña.
Allahu akbar.
Fa shukran ci laaju mbokk moomu mu am solo boobu ca Shuara.
Masha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Am na solo de, Imaam Ali.
Tabarakallah.
Noppi na ci laajam boobu, ñu gaawantu kon daal di jël ki ci topp.
Waaw, ki ci topp mooy Moussa Ciss ca Morola.
Am na ku ko jiitu.
Waaw, Mouhamadou Moustapha Diop.
Waaw kay.
Mouhamadou Moustapha Diop, Moustapha moom ginnaaw ziar rek nuyu mu indi. Nee na dafa am soxna soo xamante ni daal dafa waaj a aj Màkk, waaye dafa xal calcul cycle réglam ba jàpp ni jour ba muy dem Arafat, 3 fan yam fa am, 4 fan, da ciy gis baax. Muy laaj ndax da jar na muy dem wala jarul muy dem.
Muy yéen ku ne ko ku gis baax du dem Arafa.
Moo ma jaaxal di.
Loolu lay question bi.
Moo ma jaaxal di.
Kan moo ne ko ku gis baax du dem Arafa?
Wax dëgg Yàlla.
Moom kay yañ ko tere dem Arafa bokku ci.
Déedéet.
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 Loolu la.
Waaw, gis mbaax teewut a yendu Arafa.
Jeex na.
Teewut a dem Musdalifa.
Te jeex na.
Teewul sànni jamra.
Teewut a sànni jamra.
Waaw. Léegi nag jigéen ñee def loo xam ne quantité qualité ci ibaadaat lañ dul xàmme. Quantité qualité. Qualité gi mooy nii la ko sa borom waxe. Defe ko noonu.
Te
Quantité bi nag mooy dangaa jàpp ne léegi da ngay dajale ay xeer yu bari, da ngay dajale nangam ak nangam, du noonu.
Dëgg la.
Li koor gi fi ne am na jigéen ñoo xam ne dañuy am lu ñuy naan jël ko pour bañ a gis régal ci koor gi. Def nga musiba.
Kenn santu leen ko de.
Kenn santu leen ko.
Kenn
Kenn santu leen ko. Dem Màkka it naan say pili la ñu am seen yooyu pour bëgg bañ faa gis régal bu déclenché woo sax aj yàqu. Kon nag bu fekkee da ngaa bëgg a aji Makka, bu la say régal tee aji. Aji ni ñëpp. Foo gisee sag mbaax, ustaas yaa nga fa.
Waaw, ñu la nooy def.
Nga ne Ustaas Pape Hann, man kat damaa yor ngantul jigéen. Mooy la nii ngay def ak nii ak nii. Nga def ko. Sonn bu jeexee wax ma. Bu jeexee nga wax ko mu ne kaay mu yóbbu la la nga defutoon nga def ko.
Jeex na.
Jàmm ne ñooy. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Wallaay ndeysaan. Baarakallah, baarakallah. Jërëjëf Mouhamed Moussa Diop, kon nga wax sa jigéen boobu noonu incha allah.
Incha allah.
Moussa Sis mu teg barke.
Ca Morolan ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Moom day sóoratu Duha la ñëw ak ñun ca Wadduha. Nee na daal bëgg na nga ñëwal ko ci ndax waxin wa ca borom bi di wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Waaw, terme bi mu ko waxee day yàlla waxewu ko boobu. Nan ko maa la defal nangam, man doo sa moroom, déedéet, waxewu ko noonu. Waaw, déedéet.
Wallaay ndeysaan.
Sunu borom waxewu ko noonu.
Ba pare te ak ba mu ni ak ndax jaroon na ko.
Jar na lu ko ëpp.
Waaw, war waaw, loolu yëpp ci defoo laaj bi la.
Waaw. Très bien. Sunu borom def ne ko maa ngi giñ ci yoor yoor,
Te
di giñ ci guddi gi.
Est-ce que
Merewuma la te duma la masa mere. Te li nga jot a jàng ba tax bëggoo jël feet, li ngay jàngaat a koy dàq. Gis nga jàngalekat bu pédagogue, sëñ Mbàkke.
Waaw oustaz.
Ay étudiant am dañu yàkkamti kuuram ñëw.
Dëgg la, dëgg la de.
Ndeysaan.
Moo tax bi iqra wàccee, yunt bi toogub diir amaatul leneen. Mu yàkkamtee amaat leneen.
Waaw.
Ndax li mu jot a am moom.
Dëgg la, dëgg la, kuur ba daa neex.
Très bien.
Tey.
Moo tax ñu fi gone goo gis muy daw jàng rek ñaare, laajal jàngalekat ba.
Njàng kii ba des na.
Pédagogie ba des na.
Pédagogie ba mooy des.
Waaw, loolu ko suñu borom wax. Wala al axiratu xayrun laka min al ula. Dégg nga, danaa la jox nag li ngay tàmbali nii. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda.
Allahu akbar.
Danaa la jox, di la jox bëgg a bég.
Ndeysaan.
Mu ne ko su ma la waxee naa jox bëgg a bég nag, War nga koo gëm.
war nga koo gëm.
Ndax alam yajidka yatiman fa awa.
Ah, kay.
Fekkoo fi sa baay.
Ah kay.
Te
Fekkoo fi sa baay. Li baay war a defal doom lépp, sa baay ni ko fi defal la ko.
Allahu akbar.
Te
Fa awa, man mi maa la ko defal.
Allahu akbar.
Kon su ma naa su danaa la jox ba nga doyal, war nga koo gëm.
War nga koo nangu.
Ndax jaaroon nañ fi, dégg nga. Muy dégg naa. Mu ne ko wajadaka daalan fa hadaa. Fekk mu woon ci yow alxuraan, fekk ma ci yow orientation yooyu, ma defal la ko.
Ndeysaan.
Teg la foo xam ne kenn mësu laa xeeb ci mpinc.
Dëgg la.
Mu ne waaw. Mu ne ko ma fekk la yoroo, ma jox la ba jeexaloo, ndax dama laa jox li feesub xol mooy doylu. Moom laa la jox. Nga ëppale ñëpp.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ku doylu, sëñ Mbàkke, moo ëppale ñëpp.
Dëgg la, jeexaloo dara.
Jeexaloo dara.
Wallaay.
Mu ne ko mu ñëw nag ci troisième dimension bi. Fa amal yatima fala taqhar.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Est-ce que
Ki amul baay, fexe la nekk baayam. Bul ko gëdd mukk, fexe la nekk baayam.
Cey.
Ndax ñàkk bàyyi ci góor bu amul taxaw rek mën na koo ñàkk tax ñàkk nekk góor.
Dëgg la, dëgg la, day wàññi ngóoraam.
Waaw, ñàkk bàyyi ci jigéen. Moo tax fas yi ci penc mi nii lu bare bare def na ko ci jikko yu baaxut yi.
Fase yi xanaa.
Nu fase gën a bare rek,
Wallaay.
Gën a yàq penc bi, yàq penc bi.
jikko yu baaxut yi gën a bare.
Wallaay.
Waaw.
Doom ju gisul baayam wala gisul yaayam.
Waaw, te posé question.
Waaw.
Papa, ana mama?
Te seen question yi kenn mënu koo tontu sax.
Te kat sëñ Mbàkke, loolu sax xaw na tane, mais am na ñu dañuy fase jabar, fase waale doom ya.
Laay.
Waaw.
Mu ne ko wa amma saa'ila fala tanhar. Bul yuuxu laajkat mukk, moo xam yalwaankat la, Moo xam wayaankat la. Waaw. Mère Aan daal doomam yi na nga recevoir ñëpp. Mère Aan.
Mère Aan.
Waaw, dafa am doom ci tudd Yalwaan.
Mère Aan.
Am na doom ci tudd Xaaraan.
Xaaraan, waaw.
Am doom ci tudd Wayaan.
Wayaan. Ah, mère Aan ay seen yaay. Mère Aan jur xaaraan.
Waaw.
Ak wayaan.
Yelwaan.
Ak yelwaan.
Moo leen jur.
Ñoom waa aaneen lañ. Cheikh Aan ma ca Gàmbi.
Oustaz waxati na. Non, boobu am na solo. Mère Aan njabootam yi.
Waaw.
Bu ci toroxal kenn.
Toroxal. Dégg nga, mu jeexal ko nag ci wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Lu ma la defal, ku la xool na ko gis.
Est-ce que
Jalla jalaaluhu.
Luy loolu mooy bàyyi leen deedeel.
Est-ce que
Tuuti.
Ci kenn deedeelu ci yéen.
Kor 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 kopp koppar rek.
Kor kor kor, kopp kopp, lem say mbagg, ñam seen yooyu. Fu ñu yabe jullit, loolu tax ñu yab leen. Waaw. Kopp koppal, deedeelu, nangam nangam, ñun lii duñu ko mën nag. Lu tax?
Allahu akbar.
Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Waaw, wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Masha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Saar wi déggaat nañ ci yeneen déggin yu ama am solo, ndax oustaz daa mel ni xéewal yi la ko Yàlla njëkk a wax yi mu ko defal.
Alhamdulillah. Waaw.
Ba noppi door ko wax li mu koy sant.
Jeex na.
Waaw, ndax fi ma la fekk, fa ma la jëlee.
Waaw.
Yow daal léegi jirim yi moom bul gëdd, yërëmeel.
Ndeysaan.
Waaye nag da ngay fàttaliku li ma la defal mooy tax nga mën koo am.
Moo tax nga mën ko am. Barakallah.
Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, jamil.
Lu ma la def rek, defal ko sama gaay yi.
Dëgg la, allahu akbar.
Macha Allah.
Maali.
Barakallah. Ci topp.
Kii ci topp mooy Ibrahima Wadd ca Waddeen Gawaj.
Gay Waddeen Gawaj, ma ne Gawaj jama jaaxal, Waddeen Gawaj.
Waddeen Gawaj.
Ibrahima Wade, xam naa seen dëkk moom naa jarul ñëw ci koor gi, foo ñu bàyyi ba war Waddeen Gawaj.
Daa mel ne mooy ci mujj.
Waaw.
Ci jotaay bi sax.
Waaw, mooy ki mujj, Oustaz. Moom mi ngi laaj fële ci suratu Nisaa yi, ci daanaka aaya mujj, aaya 150.
Waaw.
Bu tombeek fii suñu Borom subhaanahu wa taala di wax ni: bismillahi rahmaani rahim, inna allazina yakfuruuna billahi wa rusulihi yuriduuna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluuna numinu bi baadi wa nakfuru bi baad wa yuriduuna an yattaxisu bayna zalika sabila ulaika humul kafirun xaqan wa a'tadna lil kafirina azaban.
Jërëjëf.
Masha Allah.
Laay yooyu, sëñ Alioune, borom bi daa wax ne ñi weddi Yàlla, ñi weddi yonent bi ak ñi bëgg a tàqale diggante Yàlla ak yonent bi ñooyam kepp. Weddi Yàlla, weddi yonent bi ak bëgg leen a tàqale ñooyam kepp. Moo tax tawxiid ak tawxiidul kalima ñooyam kepp. Weddi Yàlla ak weddi Yàlla ak weddi ànd gi ñooyam kepp. Inna lazina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan lasta minhum fi shay.
Shay.
Fi shay.
Shay.
Nee na ñooñu dañ naan dañoo bëgg a gëm téere bi, lii weddi lii.
Tegewul fenn.
Léegi nag bëgg am foofu nag aw yoon wuñ jàpp. Ulaayka humul kaafiruuna haqqan. Yéefar dëgg nun lay mel.
Allahu.
Waaw, yéefar dëgg nun lay mel.
Ñi bëgg a teqale.
Yàllaa ngi nii, yonent baa ngi nii, nga bëgg a bàyyi kii, jàpp kii. Xam nga ne fi ne am na lu xew loo xam ne waa ji daf ne dafa bëgg a jàngale daara joo xam ne ji yonent ba du ca bokk.
Waaw, xadis da ko ciy génne.
Hadis da ko ciy génn.
Xam nga yooyu xalaat kenn xamul lan la.
Kon kenn xamul lan la kay.
Waaw, lu alxuraan junj lu nekk rek jamono ngi ñëw dana
Am na lu tax.
Dëgg la de oustaz, parce que tàqale Yàlla ak yonent bi mënta weesu loolu.
Jeex na tàkk.
Barakallah.
Kon nag Oustaz Alioune.
Waaw, daa mel ne foofu lay bii fii buure.
Waaw.
Incha Allah.
Looy indi bëccëg?
Incha Allah, ñu ngi ci préparé, maa ngi Banu Nadir. Yonent bi sax mu génne woon waa giiru yahut yi mu génne woon ci Banu Nadir. Foofu lañ toll incha Allah, ci surtout Xashri.
Ah, yaag Momar Seck.
Incha Allah imaam mooy ñëw tey ci guddi gi. Ndax damay noppalu alxames bi ak ajjuma bi, pour mën a jël yeneen bis yi incha Allah.
Ah, d'accord.
Ci koor gi incha Allah.
Incha Allah.
Gunge koor.
Am na solo.
Alhamdulilah.
Sëñ Mbàkke.
Waaw, boo noppee ci tafsiru Quraanul Karim bi incha Allah dinaa ànd ak waa daara ji ci xamtu.
Ci xam incha Allah. Man maa ngi ci laay jooju nekk surtout Daariyaat, fa firru ilallah.
Macha Allah.
Gaa ñaa ngi aéroport, joxe nañ seen documents yi, ñu ngi seet ba xam ñan ñoo war a am visa, ñan ñoo war a jàll, ñoom seen yooyu.
Tukki bi nag départ gut fa firru ilallah.
Incha Allah ñu dem.
Ñu dem ba leen toxal seen déglu, mbokk yi, tabarakallahu, Sud FM seen rajo Alkitab, 11h mu jot ak 40 simili, ñëw ak yéen ci yëgle yeeg yi ci tege ak la ci war a tegewaat ci kàttanu sunu borom. Lu jub ci wax sunu borom la, lu jubut du moom ñun ñi. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ci def ci sunuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.